نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kon ba léegi mbokk yi, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ànd ak yéen ba léegi ci mbaaxu Yàlla ak kàttanam, ci nafar ak fàttalante téere bu am solo bi le di Xaashiyatu Salaasatil Usul. Ñu taxawoon ci dars bi weesu ci qawlul muallif: wa rabbu huwa al-ma'bud, wa dalilu qawluhu ta'ala al-aaya: ya ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladi ja'ala lakum al-arda firashan was-samaa binaa'an wa anzala min as-samaa'i maa'an fa axraja bihi min ath-thamaraati rizqan lakum. Fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun. Qala ash-shaarih rahimahullah fi qawlihi: ya ayyuha nnaasu ubudu rabbakum, ay alladi awjadakum wa min qablikum min al-adam. Fala taj'alu المخلوق شريكا للخالق في عبادته، فهو سبحانه أغنى الشركاء عن الشرك، بل وحدوه سبحانه لعلكم تنجون من عقابه وأليم عذابه. Ne Borom bi azza wa jalla li mu wax ci aaya bi mu tettat lool ni eeyeen nit ñi, ubudu rabbakum, kennal leen seen borom ci jaamu, ngir dalil bu njëkk bu Borom bi azza wa jalla indi ngir wane ni moom mooy kenn ka Yàlla ñu daal di koy jaam. Li jiitu mooy alladi xalaqakum, moo leen bind. Li mooy lay bu njëkk, alladi xalaqakum mooy ki leen bind. Walladina min qablikum, moo bind tamit ñi leen jiitu. Moo tax loolu lu muy firnde rek ni al maabud, ki ñuy jaamu, ki ñu war a jaamu ci dëgg, fala budda an yakuna xaaliqan, mënta ñàkk mu nekk lan? Xaaliqan, koy bind, koy sàkk, kuy créer. Fa man lam yaqdir ala xalq fa huwa aajiz, wal aajizu la yakunu ilahan. Ku amul mën-mën, kattan ci sàkk, ci créer, sàkk, fa huwa aajiz, kooku ku lott la, ku lompoñ la tamit. Ku lott, ku lompoñ, la yakunu ilahan, mënta yelloo lan? Dara ci jaamu. Moo tax mu ne alladi awjadakum wa min qablikum min al adam, mooy ki leen amal lu njëkk te nekku leen woon dara. Kon boog bu leen def al maxluuq mindaafoon mu daal di yem ak alxaaliq ci bind fi ibadatihi, ci jaamu buñ koy jaamu. Mu ne ngir moom Borom bi azza wa jalla moo gën a woomal Ci niñ koy bokkaale, moo gën a woomal ci niñ koy bokkaale. Waaye kay kennal leen ko moom borom bi azza wa jal, ngir ngeen mucc min iqaabihi, ci mugalam, ak tamit taru lan mugalam. Gannaaw loolu mu ne borom bi azza wa jal mu ne alladi jaala lakum al arda bisaatan, mu ne ay bisaatan gayra xazmutin tatamakkanuuna min almasiri fiha walmukti ala dahriha wa tantaficuuna minha bi anwaai almanafi. Borom bi mu ne man maa defar al ard la bisaatan, mu mel ni laltaay lu tàlli, nekkul lan lu gayr xazmutin, nekkul lu suuf, nekkul lan lu dëgër, dëgërul dëgër boo xamante ne tey jii tey nit ñi boo ci bëggoon bay doo ci mun bay, boo ci bëggoon gas tabax doo ci mun tabax, déedéet, dëgërewul dëgëraay boobu, déedéet. Waaye tamit nooy nooy boobu yëpp, suuf dëgërul dëgër boo xamante ne tey jii tey nit ñi boo ko bëggoon jëfandikoo doo ko mën a jëfandikoo. Waaye tamit nooy nooy boobu ba tax na tey jii tey danga ciy daanu di fëtëx di suruf wala leneen, déedéet. Waaw, waaye moom borom Yàlla ko jël da ko jox anam bi lan tatamakkanuna min al masiri fiiha wal mukth ala zahriha. Waaw, ngeen mën di dox ci kawam, di tabax ci kawam, di sax ci kawam, ngeen jëfandikoo suuf tamit lan ci ay xeetu njëriñ yu bëree bëri. Waaw, jaala lakum al arda firashan wassamaa binaan, mu ne ay qubba madruba alaykum wa saqfan mahfuda muzayyanan bil masabih wal alama allati tahtaduna biha fi zulumati al barri wal bahri. Mu ne borom bi azza wa jalla mu ne maa leen defal asamaan mu nekk toiture, téeg bu ñu teg seen kaw. Waaw, téeg toiture bu ñu teg seen kaw, mu nekk tamit lan lu ñu taaral ci ay biddéew, mu nekk tamit lu ñu taaral ci ay biddéew. Moo tax asamaan bu amul woon biddéew, bu amul woon biddéew, doo mën gis lenn ci luy delloo ci lan, ci taar, ci rafet, rawatina guddi, rawatina guddi. Wal alamat allati tahtaduna biha fi zulumati albarri wal bahr, ngir biddéew yooyu lépp ci ngeen mën a gindee ko ci lëndëm lëndëm lan boo la nekk ci kaw jéeri bi wala boog ci géej gi. Waaw, ngir biddéew bi borom Yàlla azza wa jalla da koo def ngir lan? Mu nekk lan? Taar ngir asamaan ak lan? Rujuman lishayatin, ak lan mu def ko lan? Kon wa anzala wassamaa binaan wa anzala min assamaa maan, mu ne ay wa anzala min assaxaab almatar, fa inna kulla ma alaaka fa huwa sama, fa axraja bilmaai min jamii anwaai samarat rizqan lakum tatamattauuna bihi wa tastaciinuuna bihi ala ibadatihi waxdahu, wa kullu sifatin min hadihi sifat mufidatun wa muqtadiyatun ifraad rabbil alamin bil ibada. Mu ne borom bi azza wa jalla moo wàccee ci min as-saxaab, ci niir yi. Anzala min as-sama, as-sama mu ne mooy niir yi, nuage, ngir fa inna kulla ma alaaka fa huwa sama. Arab dafay wax lépp lu la féetee kaw da koy tuddee sama. Fa axraja bil maa anwaa as-samarat, jamia anwaa as-samarat. Mu ne fa axraja bihi min as-samarat rizqan lakum. Waaw, ngir borom bi azza wa jalla wax nañu ba léegi ni ndox moom moo koy wàccee ci asamaan, ndax nit ñi ñoo koy wàcce wala moom moo koy wàcce? Afara'aytumul maa alladi tashrabun, a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun, law nashaa'u ja'alnaahu ujaajan falawlaa tashkurun. Ndox mi Yàlla mu ne man maa koy wàccee ci asamaan wala Yàlla mu koy wàccee ci asamaan?
Su ma sooboon, bu sooboon Yàlla mu ne ndox mi mu dal ko def mu nekk lu weex lu ticc ba dootuñ ko mën a jëfandikoo. Anzala min as-samaa'i maa'an fa axraja bihi min as-samaraati rizqan lakum, ay xeetu meññeent yu bëri te wuute, yu bëri te wuute. Fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamuun. Ay mu ne, wa man kaana hada wasfuhu fa huwa almustaxiqu an ta'buduhu waxdah, la taj'alu lahu andaadan. Ki nga xamante ne nii mooy melokaanam, mooy lan? Moo leen bind, bind ñi leen jiitu, dafa leen suuf mu tàlli, asamaan seen kaw, wàccee ndox, génnee ci ndox boobu le ay xeetu meññeent yu bëri, mu nekk wërsëg ñeel leen. Wa man kaana hada wasfu fa huwa almustaxiqu an ta'buduhu waxdah. Kii nga xamante ne nii mooy melokaanam, yii mooy tamit ay jëfam, kooku mooy ci yell ñu daal di koy jaamu, kennal ko ci jaamu bañ koy jaamu, bañ koo wutal nag lan ndend wala morom, bañ koo wutal ndend wala morom, amsaalan wa nudara bi sarfi cheyin min anwaai ibadati lahum, ñu bañ a wutal Yàlla ndend wala morom ci jagleel leen lenn ci jaamu ndend yooyu la wala morom yooyu. Wa antum taalamuun, fekk yéen ngeen xam, annaha laa tumaathiluhu bi wajhin min al-wujuh, ngeen xam ni ndend yooyu ngeen wutal Yàlla tolloowuñu ak Yàlla ci benn anam ci anam yi, niroowuñu ak Yàlla ci benn anam ci anam yi. Waaw. Fa masalan, kii nga xamante ne ñëw nga jox ko sa bopp, nga jébbalu ci moom, jox ko sa bopp àdduna ak àllaaxira, yaa ngi jaamu keneen ku dul Yàlla, bila shakk. Sikk sàkk nekkul ni ki def loolu mu ngi jaamu keneen ku dul Yàlla. Ngir lan? Ngir jébbalu. Loolu jaamu Yàlla ba bokk ci xeetu jaamu Yàlla gën a mag. Daganul ci benn doomu aadama mu daal di koy jagleel benn doomu aadama wala malaaka wala yeneen wala jinne wala leneen. Kii def loolu, kooku la muy jaamu, amul lenn lu tolloog Yàlla lu niroog waa jooju le, lenn yemuñu ci dara. Ngir moom dafa am ay waajur wala amul ay waajur? Dafa am ay waajur, dafa am ay waajur. Dafa am lan? Dafa am cosaan, am bànqaas. Dafa am cosaan. Cosaanam mooy lan? Dafa am lan? Ay waajur, am bànqaas. Mooy dafa am lan? Ay doom. Dafa am cosaan, am ay bànqaas. Yàlla amul cosaan, amul bànqaas. Borom bi azza wa jal amul cosaan, amul bànqaas, amul waajur, amul doom. Kii dafa soxla lekk ak naan. Da nga gis ci moom mu soxla lekk ak naan. Ngay gis muy jëfandikoo lekk ak naan, am ci aajo, soxla. Bu ko defut rek, bu ko defut rek nag, bu ko defut rek mu feebar wala mu faatu. Borom bi azza wa jalla amul soxla ci lekk, amul soxla ci naan. Looloo tax mu bokk ci turam yi as-Samad. Amul biir, amul aajo ci lekk, amul aajo ci naan. Ak yeneen xeetu melokaanu wàññeeku yépp da nga koy fekk ci doomu aadama. Waaw. Yeneen xeetu wàññeeku yépp da nga koy fekk ci doomu aadama. Da ngay gis waaye dana ne mu feebar, léegi mu am soxlaam, nit ñi ñoo ciy taxaw pour mu faj. Léeg-léeg moom ay soxlaam, nit ñi ñoo ciy taxaw pour mu faj. Bu ci nit ñi taxawul du faju. Bu ci nit ñi taxawul du faju.
Borom bi azza wa jalla soxlaalul benn doomu aadama dara, ngir moom mooy koy faj aajoy bëre. Huwa samad, mooy faj aajoy bëre. Léeg-léeg gis ko mu feebar, léeg-léeg nga gis ko nag mu faatu baax. Mais kooku mooy doomu aadama dafa melowoo melokaanu lan, ay melokaanu wàññeeku yëpp, bépp melokaanu wàññeeku dañ koy gis ci moom. Comme melowoo melokaanu wàññeeku, yellawul nga dali koy jagleel dara ci jaam, yellawul nga dali koy jox sa bopp, yellawul nga dali jébbalu ci moom, yellawul nga dali koy jox sa bopp aduna ak àllaaxira, yellawul nga dali koy yaakaare dara, yellawul nga dali koy jagleel lenn lenn ci jaam. Aw kuntum taalamuuna tafarrudahu bi ijaadi almaxluqat wa inzaali almatar wa ja'li al-ardi firashan was-samaa binaan wa annahu la yarzuqukum ghayruhu. Yaxtaju taala alayhim bima aqarru bihi wa alimuhu min tawxid ar-rububiyya ala ma jahaduhu wa ankaruhu min tawxid al-uluhiyya. Wala boog mu ne kuntum taalamuun, nekkoon ngeen di xam ni moom Yàlla kenn la ci amal lan haadihi maxluqaat. Mbindaafoon yi, nangu ngeen ni Yàlla moom dong mooy ko ko sàkk, mooy ko ko amal, moom mooy kenn ci wàccee leen taw, tàllal leen suuf si, yëkkati leen asamaan si, yor seen wërsëg. Moo tax mu ne borom bi azza wa jalla dafay indi lay, taxawal lay seen kaw ci ñoom saxal bu ñu saxal lan tawxiidu rububiyya ci kaw lan weddi bi nga xamante ne weddi nañ ko tawxiidu uluhiyya. Ngir lan? Ngir aaya bi dalil la buy wane la lu njëkk borom bi azza wa jalla di tere jaam yi ñu wutal ko ndend wala morom ci jaam yi. Lan la njëkk a fàttali? Lan la njëkk a fàttali? Kenn bu mu nekk kenn ci lan? Ci rububiyya, ci rububiyya. Moo tax loolu tamit yoon la bi nga xamante ne tey jii yow it foofu nga war a jaar, yow it foofu nga war a jaar. Ngir lan? Ngir taxawal tamit lay ci kaw doomu aadama. Da nga maa bëgg a wax ni waa ji ñu war a jébbalu ci moom, ñu ne la lan la sàkk? Wax ñu lan la sàkk, wax ñu lu mu sàkk rek ñu nangul la. War nañ ko yaakaar àdduna ak àllaaxira, war ñu lu mu sàkk, war ñu lu mu sàkk, garab lu mu sàkk, wala wet bi ci asamaan moom moo ko defar, wet bi ci asamaan moom moo ko defar, wala pàkk bi ci suuf si moom moo ko sàkk, wala ne te borom bi azza wa jalla dafay taxawal lay seen kaw ci lan? Ci saxal bi nga xamante ne saxal nañ ko lan? Tawxid ar-rububiyya. Mu ne fa innahu taala kasiran ma yuqarriru fi kitaabihi tawxid al-uluhiyya bi tawxidi rububiyatihi. Ni borom bi azza wa jalla bëri na ci alquran saxal bi muy saxal lan? Yelloo bu mu yelloo jaamu moom dong, jaarale ko lan ci lan? Ci kenn bu mu nekk kenn lan ci rububiyya. Fa inna tawxid ar-rububiyya huwa ad-dalil al-awdah wal burhan al-a'zam ala tawxid al-uluhiyya. Mu ne tawxid lan ar-rububiyya mooy tegtal bu gën a leer, lay bu gën a mën ngir indi lan tawxid lan al uluhiyya. Mu ne qaala Ibnu Kathir rahimahullah: alxaaliqu li hadihi al-ashyaai huwa almustaxiqu lil ibada. Mu ne qaala Ibnu Kathir rahimahullah: huwa imaadu ddin Abul Fida Ismail ibn Umar al-Qurashi ad-Dimashqi al-Hafiz saahibu at-tafsir al-mashhur wa at-tarikh lan wa ghayruhuma, المتوفى سنة 774. Mu ne Ibnu Kathir wax na alxaaliqu li hadihi al ashyaa, kii sàkk mbir yi mooy la fi l aaya bi jiit xalaqakum walladina min qablikum, jaala lakum lan al ard firashan wa samaa binaan, ba aaya bi jeex. Mu ne yaani anna alxaaliqu li hadihi al ashyaa huwa almustaxiqu lil ibada. Mu ne anna al ayat dallat ala anna alladi xalaqa hadihi al ashyaa Wa awjadaha min al adam ala gayri misalin sabiq, huwa al-mustahiqu lil ibada wahdahu duna ma lam yakun lahu sharika fiha. Mu ne mandarga yi dafay wane ni kii nga xamante ne moo bind mbir yi, mu amal ko ci bu mu nekkul woon dara, waaye tamit kii dul misaal bi nga xamante ne moom moo ko jiitu, kooku mooy ci yenn ñu daal di koy jaamu moom dong, ci lu dul nag ñi koy wutal lenn wala morom ci jaamu googu la. Wala fi gayriha wa in qalla bal man siwaahu, ni yell ñu daal di koy wutal lenn moom borom bi azza wa jal ci benn xeetu jaamu, donte loolu lu néew la, donte loolu lu néew la. Ngir lan? Taala wa qaddas man siwaahu, ku dul Yàlla, maxluuq marbub mutasarraf fii, fa yakunu fi dalika awdax burhan annahu subhanahu huwa almustahiqu an yubad wahdahu duna kulli man siwaahu, la ilaha gayruhu wala rabba siwaahu. Ni képp ku ñu jagleel lenn ci jaamu, ci doomu aadama wala leneen wala keneen ku dul Yàlla azza wa jal, kooku la mbindaafoon la, ku ñu moom la tamit, waaye tamit ku ñuy dogal ci kawam la tamit, ku Yàlla di dogal ci kawam lu ko soob. Moo tax mu ne loolu dafay nekk mandarga bu gën a leer buy wane ni moom borom bi azza wa jal mooy kenn ku ñu war a jaamu wër keneen ku dul moom, ngir amul keneen ku ñu jaam ku dul moom, waaye tamit amul beneen borom bu dul Allahu azza wa jal. Mu wax gannaaw loolu mu ne wa anwaa al ibada allati amara Allahu biha mislu al islam wal iman wal ihsan ba kulluha lillah. Boo settantalee tuuti fii mu doore ci lan, ci ñetteelu risaala bi, lan la doore? Dafa dooree la ni ci ñetteelu risaala bi lan la tàmbale? I'lam arshadaka Allah bi taatihi anna al-hanifiyata millata Ibrahim an ta'buda Allaha mukhlisan lahu din wa bidhalika amara Allahu jami'a an-nas wa khalaqahum laha. Lan la wane foofu? Mooy war bi nga xamante ne war na ci nit ñi ñu daal di jaamu seen borom. Ibaada dafa war, ibaada dafa war. Waaw. Mu tuxal yow foofu wax la gannaaw la wa a'zamu ma amara Allahu bihi tawhid wa a'zamu ma nahaa anhu la shirk. Muy léegi ibaada boobu la, jaamu boobu la, lu ci gën a màgg mooy lan? Mooy tawhid. Lu gën a màgg ci lu Yàlla digle mooy lan? Mooy tawhid. Lu gën a màgg lu mu tere mooy shirk. Mu tuxal yow gannaaw loolu nag ci al-asl al-awwal, mu ne léegi jaamu boobu ma la wax dafa am ci ku mu war, ñu daal di ko koy defal. Dafa am ci ku mu war, ñu daal di ko koy defal. Kooku mu tàmbalee di dugal yow ci fi mu war. Kan la, ci kan la war? Jaamu boobu ci kan la war? Nga jógee foofu tuxaloon ci maarifatu rabb, mu lay wax rek ar rabb mooy kan? Rabb mooy te meloo melokaan yi, mu wax la ci. Ba loolu paree yëpp, mu baax mu dara yow fii. Wa anwaa al ibada allati amara Allahu biha mislu al islam wal iman wal ihsan. Lan moo tax? La tax mu indi loolu, la tax nag mu jël bi le doxalin ngir lan? Al afraad, benn benn yi nga xamante ne ñoom ñooy nekk taxta kulli asl, benn benn yooyu la, haadi al afraad tubayyinu al asl wa tadullu alayhi. Benn benn banqaas yi nekk, li nga bëgg a wax mooy banqaas yi nekk ci ron bépp cosaan, banqaas yooyu daf lay xamal lan? Al cosaan, al asl. Waaw, moo tax léegi ñu ngi, moo tax mu tuxal yow léegi di la wax lan? Banqaas yi nga nekk, banqaas yi nga xamante ne léegi moo nekk lan? Taxta haada al asl, al asl al awwal. Banqaas yooyu mu ne wa anwaa al ibada allati amara Allahu biha mislu al islam wal iman wal ihsan Wa minhu addu'a, xawf, raja, tawakkul, raghba, rahba, xushu, xashya, inaba, isti'ana, isti'aza, istighatha, zabh, nadr, wa ghayru dhalika min anwa' al-ibada allati amara Allahu biha, kulluha lillahi ta'ala. Mu ne wa asnaafu al-ibada allati shara'a Allahu li ibadihi al-qiyam biha wa ta'abbadahum biha, wan-naw'u kullu darbin aw sinfin min kulli shay huwa axas min al-jins. Mu ne la façon jaamu Yàlla yi nga xamante ne moom Yàlla digal na ko, islam, iman, ihsan, minhu ad-du'a, ba mu jeex. Fii daf la dajale ñaari mbir, mooy daf la limal, daf la xamal lan anwaaul ibada, lan ijmalan ak lan tafsilan. Anwaaul ibada ijmalan mooy lan? Islam, iman, ihsan. Loolu mooy anwaa ibada ijmalan. Wa tafsilan am na ñu ngi ci limal, mooy wa min addu'a, xawf, raja, balan ba nas. Moo tax mu ne façon jaamu Yàlla yi nga xamante ne moom la Yàlla digle, mu sant ñu tamit ñu daal di koy jaamoo, ñu daal di koy jaamu lan ci xeetu jaamu Yàlla yooyu. Mu ne wan naw kullu darb aw sinf min kulli shay huwa axas min al jins. An naw buñ ko waxee xeet, façon, axas moo gën a tënku lan xeet, moo gën a tënku xeet, al jins xeet moo gën a yaatu. Kon limal nañu fii ay lan, ay xeetu jaamu Yàlla yu bëre. Mu ne mislu islam wal iman wal ihsan. Mu ne mislu shay ay shabihuhu wa nadiruhu. Wa hadihi thalatha a'la maratib ad-din wa ahammu anwa' al-ibada, wa lidhalika bada'a biha al-musannif rahimahullah. Mu ne ñett yi mooy islam, iman, ihsan, mooy ñett yi gën a kawe ci lan maratib diin, ci daraja lan, ci martaba lan ak diin, diin lan al islam mooy tamit ci gën am solo. Looloo tax mu daal di tàmbale lan ci ñett yi. Waaw, loolu ci benn anam la. Wa minhu addu'a, xawf, raja, ba wa gayru dalika min anwaa al ibada. Mu ne yaani anna anwaa al ibada laysat maxsuusa bi hadihi anwaa wala maxsuura fi hadihi anwaa allati addaha rahimahullah, bal hiya anwaaun kathira jiddan. Moo tax lim yi mu lim hadihi anwaa ma addaha al muallif ala sabil al xasr, bal ala sabil lan misaal. Waxu la ni xeetu jaamu Yàlla yii kese la, déedéet, déedéet. Waaw, daf la am ñu ci tënk, dafa am ñu ci misaal indil la, nekkul ibaada yëpp lan ci yii dong lay tënk, déedéet. Waaye nag daf la limal ci yi nga xamante yi gën a am solo. Daf la limal yi nga xamante ne tey jii tey bëri na ku tàbbi ci bokkaale Yàlla, boo seetee, boo jàngatee tuuti ay mbiram, génnul lan yum la, génnul lan yum la limal fii. Mu ne allati amara Allahu biha, mu ne isharatun ila ba'di hududiha inda ba'di ulama annaha ma umira bihi shar'an min ghayri ittirabi urfi wala iqtida'i al-aqli, wa lil ulama fiha ta'arif kathira. Mu ne ibada, jaamu, léeg-léeg hada taarif, taarif bii nii mooy ibada, mooy loo xamante ne dañ la ko digal min gayri ittiraad urfi wala iqtidaa aqli. Li bi lee taarif, léeg-léeg borom dañuy wax ni ñu gën a bëri ñu koy wax mooy lan, ñi nga xamante dañuy wax ci xam-xam usul. Waaw, mais nag amul wax boobu bi ñu wax ne ko léegi amul lan, amul masdar. Waaw, amul masdar. Pour delloowaat ko, pour delloowaat wax boobu ba fen ba cosaan bi nga xamante ne tey jii tey foofu la ñu ngi ko askanelee ñuy wax ci fànn usul. Loolu leen ñëpp ci borom ñu ne bal loolu nekkul li nga xamante ne gis nañ ko.
Wa hada taarif tamit nekkul taarif bi nga xamante ne lu matale la lool, lu matale la ci lan, ngir xamal lan mooy ibada. Ngir lan? Min gayri iqtirabin urf wala iqtiraa aqli. Lu muy firi rek mooy xam-xam laa yunzar fiha ila urfi nnaas wala ila uqulihim. Ni ibada mënuñu koo xam ci lan? Ci dellu bi ñuy dellu ci aada. Déedéet, nekkul aada moo ko, bi maanaam nekkul aada moo la koy xamal, nekkul tamit lan, xel moo la koy xamal. Hada taarif ba léegi nekk na lu gàtt lool. Moo tax mu ne wa ahsan wa ajma ma urifa bi huwa ma aqafaha bihi Cheikhul Islam bi qawlihi ismun jaami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al aqwali wal a'mal al-zahirati wal batina. Mu ne nag taarif bi gën a matale, bi gën a yëwén, bi gën a rafet, bi gën a baax, mooy taarif bi nga xamante ne Cheikhul Islam rahmatullahi alayhi wax na ko, mooy ismun jaami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al aqwal wal a'mal al-zahira wal batina. Wa adda nahwan mimma addahu al-musannif huwa min ashmali ma urifat bihi, fa kullu fardin min afraad al-ibada daxilu tahta hadihi al-ibara. Cheikhul Islam mu ne al ibada ismun, tur la boo xamante ne jaami'un, dafa dajale lan? Lépp lu Yàlla bëgg te gërëm ko. Tur la bu dajale lépp lu Yàlla bëgg te gërëm ko. Loolu la Yàlla bëgg te gërëm ko, benn mu nekk lan? Ay wax, wala mu nekk ay jëf, wala mu nekk lu feeñ, wala mu nekk lu nëbb, wala mu nekk lu nëbb. Ci biir taarif lu ñu mën a sukkandiku ngir xam la ne al ibada dafay xaajaliku ci ñett. Dafay dellu ci lan? Ci xol. Dafay dellu ci lan? Ci làmmiñ, di dellu ci cër. Fal ibada munqasima ala al qalb wal lisaan wal jawarih. Ibada buy dellu ci xol, wala muy dellu ci làmmiñ, wala muy dellu ci cër. Waaw, léeg-léeg mu boole ñaar, xol ak làmmiñ, wala cër yi ak lan? Ak xol. Moo tax mu ne bile taarif dana dugg ci biiram, ci ronam, bépp xeetu jaam. Bii moom du bàyyi dara, bàyyiwul dara, waaw, bàyyiwul dara. Mu ne kulluha, kulluha lillah, ay kullu jamii anwaa al ibada mimma dakara wa gayruhu lillahi wahdahu, la yasluhu minhu shay'un li gayrillah, la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal, fadlan an gayrihima. Wala adall wala azlam mimman yaj'alu li makhluqin marbub minha shay'an. Bépp xeetu jaamu yi ñu tudd fii ak yeneen yu dul yi, moom Yàlla, moom la ñeel moom dong. Du yëwén nag ñu daal di koy defal keneen ku dul Yàlla ci benn. Waaw, moo xam kooku malaaka la wala yonent la, te ñeneen ñu dul ñii ñoom waxaale wuñu dara, waxaale wuñu. Moo tax mu ne amul kenn ku gën a réer, ku gën a sànk, amul tamit ki gën a mën a tooñ kii jël al maxluuq mbindaa foon bi nga xamante ne dañ koo moom, mu jagleel ko leneen ci jaam. Wa dalilu qawluhu taala: wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Istidlaal bu mu indi ngir wane la al ibada, jaamu yépp lillah, mooy qawluhu taala: wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Mu ne fi lmasajid tafsiraani, fi lmasajid tafsiraani. Al masajid, mu ne am na ñaari firi. Ahaduhuma annaha almawaadi allati buniyat li ibadatillah, falmaana annaha buniyat li ibadatillahi wahdahu, Fala taabudu fiha gayra. Mu ne benn al masajid nga firee ko lan? Jàkk yi ñu tabax nii, hadi masajid allati buniyat, yi nga xamante ne duñ koo sàkk ngir lan? Ngir jaamu Yàlla. Duñ koo defar tabax ko ngir lan? Ngir jaamu Yàlla azza wa jalla. Bu leen ci jaamu ci biir jàkk yi keneen ku dul Yàlla. Moo tax jàkk yi dañ koo tabax pour lan? Pour ibada. Tabaxuñ ko pour leneen, tabaxuñ ko pour leneen. Looloo tax al arabi, kaw kaw arabi bi ñëwoon, fa baala fi taifati al masjid fa zajarahu nnaas. Kaw kaw arab bi ñëwoon saw ci biir jàkk Yonent bi alayhi salaam. Moo tax borom xam-xam yi ne moom dafa jàpp ni àll bu nekk baaje bi nu koy def rek tamit noonu la, baaje bu nekk, baaje àll bi moom fu àll bi moom fu mu ko jot rek mën na daal, waaye moom mu jàpp ni masjid moom foofu noonu. Fa baala fi taifatil masjid, mu saw jàkk, nit ñi bëgg koo duma. Yonent bi dafa tere ne leen bàyyi leen ko mu yeggali sawam. Mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko jàkk yi kenn tabaxu ko ngir lenn ci sobe. Waaw, kenn tabaxu ko ngir lenn ci sobe. Dañ koo tabax ngir lan? Ngir solaat, ngir julli, ngir lan? Ngir jaamu Yàlla. Moo ko jàkk dañ koo tabax ngir jaamu Yàlla, tabaxuñ ko pour lenn loo xamante ne moom daf ci am solo. Waaye jàkk yi tamit tabaxuñ ko ngir lan? Ngir jaamu keneen ku dul Yàlla. Moo tax aaya bi dalil la bi war ne tey al qubuur ci biir jàkk yi, loolu la dagan. Wa anna al masajida lillah la Yàlla wax. Jàkk yi, lillah, Yàlla moo ko moom. Bu leen ko dugal leneen ci bokkut, bu leen ci dugal leneen ci bokkut. Laa qabr, du qabr, du dara. Al masajid lillah. Jàkk yi na ko nit ñi bàyyi mu nekk lu sell, ngir jaamu Yàlla. Buñ ci def lenn li nga xamante ne mën naa yóbbu nit ñi ëllëg ñu jaamu kan? Ñu jaamu fulaan wala allaan. Waruñu cee dugal dara ci biir jàkk yi la mën a yóbbee nit ñi ëllëg ñuy ñëw di jaamu keneen ku dul Yàlla, déedéet. Kon mu ne التفصيل الأول mooy lan? هذه المساجد التي بنيت لعبادة الله وحده. والثانية أنها الأعضاء التي خلقها الله ليسجد له عليها. Mooy cër yi nga xamante ne moom Borom bi sàkk na ko, jox na ko ngir la, ngir nga sujjóotal ko ci. Mu nekk ñaata cër yi? Ñaata la? Juróom ñaata la? Juróom-ñeent. Juróom-ñaar. Yan ak yan la? Jë bi ak muy ñaar, muy benn, muy benn. Waaw. Ñaari loxo yi muy ñaar, ñett, ñaari oom yi juróom, ñaari kanam muy juróom-ñaar. Moo tax mu ne wa hiya al-wajh wal yadaan wa rukbataan wal qadamaan, juróom-ñaar. Wala yusjadu biha li ghayrihi. Cër yi Yàlla moo la ko jox, cër yi Yàlla moo la ko jox, bul ci sujjóotal keneen. Ki nga koy sujjóotal, ki ngay sujjóotal, ki ngay sujjóotal di ko raamal, moo la jox jë ak bakkan, moo la ko jox, moo la jox ay oom. Joxu la oom, joxu la oom, joxu la jë, joxu la bakkan, joxu la loxo. Fala yusjadu biha li ghayrihi ahadan. Mu ne kalimatun wa mu ne fiihaa tafsiiraan. Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne al masaajid ba léegi am na ñetti tafsir, yokk nañ ci beneen, yokk nañ ci leen beneen, muy ban? Al ard. Al ard kulluha, suuf yëpp ñu koy tuddee masjid.
Kon al masajid benn nga wax lan hiya al hadi al masajid allati buniyat li ibadatillahi wahda, wala lan a'daa'u hudud as-sab'a, ci juróom-ñaari kër yi ñuy sujjóotee, wala al ardu kulluha, suuf yëpp masjid la, wa ju'ilat lil ardu masjidan, masjidan kama fi lhadith. Mu ne ahadan kalimatun shamilatun amma nakiratun fi siyaqi nahyi shamilat al malaika wal anbiya wal awliya wal salihin lan wa ghayrihim. Mu ne ahadan kalima, baat bi nga xamante ne tey dafa matale, yóbbaale, bàyyiwul dara, baat bu matale la. Nakira fi siyaaqi nahyi, nekkul lan muarraf, lu ñu xam, lu alif ak laam dugg, la ko jiitu nan la tere, loolu dafay ñëw lan di lan di yóbbaale yëpp, dara du ci génn. Moo tax mu dafay yóbbaale malaayika, yonent yi, wali yi, nit ñi baax ñi ak ñeneen ñu dul ñoom. Fala yudaa ma Allahi ahadun min almalaika wala al anbiya wala salihin wala gayrihim, wa qad shamilat jami al xalq. Mu ne bu ñu jaamu, bu ñu ñaan Yàlla ak keneen, moo xam keneen kooku ne malaaka la wala yonent la wala ku baax la, wala ñeneen wala ku dul ñi, ngir la baatu ahadan yóbbaale na lan mbooleem mbindaafoon. Fa man sarafa minha shay'an li gayri llah fa huwa mushrikun kafir. Mu ne ay man sarafa shay'an min anwaa al ibada allati ذكر المصنف رحمه الله تعالى، مثل أن دعا غير الله من الأموات والغائبين. Mu ne képp ku soppi lenn ci xeetu jaamu Yàlla yi nga xamante tudd nañ ko fii, moo tax waxuñu ñu bëri. Insaan, doomu aadama, kawnuhu mushrikan laa yushtarat, kenn du sartante lan mu sarf ñaari, mu sarf lan ñaar wala ñett, déedéet, déedéet. Insaan mën na nekk muxlisan lan ci julli, muxlisan ci xaj, muxlisan ci raja, muxlisan ci zabh, muxlisan ci nazr, muxlisan ci istigaasa, waaye daa gayra Allahi min amwaat wal ghaibin yakunu mushrikan. Ñaan na keneen ku dul Yàlla min al amwaat, ci ñu faatu ñi, wal ghaibin, wala ñu fàddu ñi, aw rajaahum, ñaan na borom bàmmeel, ñaan na borom bàmmeel bi ngir yaakaar ci fas na ci biir xolam ni kii nekk ci biir bàmmeelam mu ngi koy dégg, mu ngi koy gis, xam na ay mbiram, xam na ay problème am, xam na ay jafe-jafe, mën na ko faj. Mu ñaan ko, yakunu mushrikan. Aw rajaahum, wala mu yaakaar leen, yow la ñu yaakaar àdduna ak àllaaxira, yakunu mushrikan. Yow la ñu yaakaar àdduna ak àllaaxira. Ku faatu, ku faatu, loo koy yaakaar àdduna ak àllaaxira? Moom faatu na, nekku fi, nekku fi. Sàkku la, sàkku la, sàkkul asamaan, sàkkul suuf, sàkku la, sàkkul say waajur. Xalaqakum walladina min qablikum, jaala lakum al-arda firashan, tàlliwul suuf si, was-samaa binaan, yëkkatiwul asamaan si, axraja min as-samaai maan, wàccewul ndox, génnewul gàncax. Noo ko mën a yaakaar àdduna ak àllaaxira? Aw rajaahum, aw xaafahum, wala nga ragal keneen ku dul Yàlla ngir yii yëpp dana ñëw ci kanam, dana ko indi lan ak adilla ci Alquran, wax la leen ci lan ak li nga xamante ne moo ci indi. Aw lan, aw xaafahum, aw sa'alahum qadaa alxaajaat wa tafrij alkurubaat wa igaasatu lahfaat aw gayra dalik, fa huwa mushrikun alshirk al akbar almuxrij min almilla.
Kaafirun al kufr al akbar al muxrij min al milla. Mu ne kii def loolu fa huwa mushrikun kaafir, bokkaale kat la, yéeféer la. Farraqa bayna ashirk wal kufr, farraqa bayna ashirk wal kufr. Lan mooy teqal diggante la ashirk ak kufr? Kéeféer, bokkaale, lan mooy seen différence? Al kufr aam min ashirk, moo gën a yaatu ci ban anam?
الإنسان قد يقع
Qad yakunu mushrikan wala yakunu kafiran.
قد يكون كافرا ولا يكون مشركا.
Qad yakunu
كافرا ولا يكون مشركا.
Qad yakunu kafiran wala yakunu mushrikan. Muy kufr, kéeféer moo gën a, moo kufr ak shirk, wala boo waxal shirk ak shirk akbar, kufr akbar, ñoom ñaar ñoo bokk benn lan, benn at. Waaw, ngir kufr akbar, shirk akbar, borom fulaan ni ma demba ni wala ma Faati, ñoom ñaar ñëpp xaalid muxallad fi naar, ñoo bokk benn at. Ñoom ñaar ñëpp lan borom bi da leen dig naan sawara, fa la ñuy sax daal ñu ko génn, loolu moom jeex na, ñoom ñaar ñoo bokk benn at. Amma kufr moo gën a yaatu lan, moo gën a yaatu shirk. Al kufr lan la juxuud, weddi, wa shirk lan la sarf, kii dafa wedd, kii dafa topp. Masalan tey jii tey ko wax julli warul, loolu la shirk wala kufr? Julli warul, comme ni ñu koy déggee tey jii, koor warul, warul, loolu lan la, shirk wala kufr? Kufr, loolu kufr, kii dafa wedd. Koo xamante ne moom sajada li xayrillah, wala lu ñuy wax moom daa la gayrallah min amwaat wal ghaibin, kufr wala shirk la? Shirk. Moo tax mu ne wa shirk wal kufr yutliqaani bi maana waahid, huwa la al kufru billah wasmun liman la imaana lah. Mujjantal lépp mooy lan? Laa imaana. Imaan moom rocceeku na ci moom ba jeex tàkk, ngir kufr akbar ak shirk akbar du bàyyi la, du bàyyi la, du bàyyi la, du bàyyi imaan ci xol. Shirk akbar, kufr akbar day raxas imaan ci xol ba mu set wecc, xalaas. Wa qad yufarraq baynahuma fa yuxassu ashirk bi qasdi al-awthan wa ghayriha min al-makhluqat ma'a al-i'tiraf billah, fa yakunu al-kufru a'am, comme ni ñu wax sànq. Moo tax mu ne léeg-léeg dinañ bokkaale Yàlla, dinañ ko jagleel, masalan nit ki jublu bu muy jublu yenn ci ay xërëm, jublu la ci ñaan leen wala yaakaar leen wala yeneen xeeti min daa foofu, waaye ànd ak loolu nangul na la, nangu na la moomeelu la, moomeel ba moomeel Yàlla sooge. Moo tax mu ne moo gën a yaatu. Wa dalilu qawluhu taala, dalil ci lan léegi? Wa dalil lan la ci la indi? Dalil muy wane lan? Man sarafa, fa man sarafa minha shay'an li ghayrillah fa huwa mushrikun kafir. Wa dalil qawluhu taala wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu inda rabbihi innahu la yuflihu alkafirun. Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar, mu ne ay wa man ashraka billah, képp ku bokkaale Yàlla, la hujjata lahu wala bayyina, li'annahu la hujjata li ahadin fi da'wa shirk. Képp ku bokkaale Yàlla amul lay, amul benn firnde ngir la shirk, amul dalil, du mus am dalil ila yawm al-qiyama. Bokkaale Yàlla borom bu mu ko wutal dalil dara, dana jaar fu nekk nag, dana wiiri wiiri, baaxal rafetal, amul dalil, mun am dalil. Moo tax fa cheikh dafay wax mu ne ci benn ci ay téere, mu ne ahlu shirk daf cee am Lan ñoo xamante ne ñu yittewoo xam-xam, waaw, du ñoo xam-xam de, waaw. Wala ya'tunaka bi masalin illa ji'naka bil haqq lan wa ahsana tafsira. Am na xeetu xam-xam yu nekk, am na xeetu xam-xam yu nekk ci ñoom, waaw. Waaye mu ne wal ammi min al muwahhid la wax, dafay wax loolu ci kashfu shubuhaat. Mu ne wal ammi min al muwahhid yaglibu alfan min ulamai haulai al mushrikin. Al ammi min al muwahhid, koo xamante ne ammi la, jàngut ba, kooku mën naa duma ay junni ci borom xam-xam yoo xamante ne ñoom ay bokkaale lañ, waaw. Waaye mu ne innama al xawf ala alladi yasluku tariq wa laysa maahu silah. Kay ragal rek, kay ragal rek mooy koo xam ne yasluku tariq wa laysa maahu silah. Mu ngi soobu na ci yoon bi, waaye amul lan, amul arme. Arme bi mooy lan? Jaasi. Ah, arme bi mooy lan? Ah, arme mooy lan? Ay arme mooy lan? Ay Quran sunna. Qaala Allah, qaala rasul. Mu ne laa burhana. Qaala, wax na mu ne wa man yad'u ma'a Allahi ilahan axar la burhana lahu bihi, ay wa man ashraka billahi la hujjata lahu wala bayyina, liannahu la hujjata li ahadin fi da'wa shirk wala burhana lahu bihi. Sifa uxra li ilahan lazimatun lahu ji'a biha bi ta'kid. Mu ne ilaah ba léegi dafa ñëw di wax lan, di indi melokaan buy takkoo lan, melokaan buy takkoo boromam. Lan moo tax mu dafa nekk beneen melokaan la bu mu indi bu ñeel lan ilaah, ngir lu takkook moom la, ngir al ilaah boobu ñu wax amul ci moom benn melokaanu lan sifaat lan al kamal. Képp ku ñuy jaamu wëlis Yàlla amul sifaat kamal yi nekk ci moom, ba loolu war koo yóbbee mu yelloo lan, yelloo lan lenn ci jaamu. Moo tax mu ne loolu indi nañ ko li taakid ngir mu dëgëral feddali wax ji, wala mu nekk lan jumla mu'tarida bayna shart wal jaza, wala mu nekk wax boo xamante ne dañ koo galan diggante lan chart li ñu chartanteel ak fay. Ak chart mooy lan, fan lañ ko galan diggante al chart wal jaza? Al chart mooy lan? Wa man yad'u ma Allahi ilaha axar wal jaza fa innama xisaabuhu inda rabbihi innahu la yuflihu alkafirun. Mu ne fa innama xisaabuhu inda rabbihi innahu la yuflihu alkafirun. Mu ne ay allahu yuxaasibuhu ala dalik fa yujazihi bima yastaxiquhu ala shirkihi. Yàlla ki def loolu, Yàlla mooy ki koy àtte ci loolu mu def, mooy tamit mooy ki koy fay ci li nga xamante ne yelloo na ko ci bokkaale Yàlla boobu la mu def. Mu ne summa axbara annahu la yuflihu alkafirun fa sammahum kafirin li du'aihim ma Allahi gayra, wala yunaza muslimun fi kufri man daa ma Allahi gayra. Mu ne sammaahum kafirin, Yàlla moo lay, Yàlla ko ci boppam moo tuddee kan ka ñaan keneen ku dul moom lu mu mën moom Yàlla dong, wala ka jaamu keneen ku dul Yàlla la kaafir, yéeféer. Ngir lan? Jaamu wala ñaan buñ defal keneen ku dul Yàlla. Deesul xëccoo nag ak benn muslim wala wuuteeg moom ak benn jullit ci lan? Ci kéeféer bi nga xamante dafay dellu ci ki nga xamante ne moom abada gayra Allah. Mu ne wa fi l aya awdax burhan ala kufri man daa ma Allahi gayra, sawaun kana almad'u malakan aw nabiyan aw shajaratan aw qabran aw jinniyan. Mu ne aaya bi dalil la bu gën a leer, firnde la bu leer buy wane kéeféeru képp ki nga xamante ne tey jii tey Ñaan na keneen ku dul Yàlla lu mu waroon ñaan Yàlla, jaamu na keneen ku dul Yàlla, moo xam kooku la muy jaamu malaaka la wala yonent la wala garab la wala qabru la wala bàmmeel la wala jinne la wala leneen dul moom. Moo tax a Cheikh rahimahullah lu mu ci jàngal fii mooy lan? Lu mu ñuy jàngal fii mooy ñu xam lan al ahkaam, attey, ñu xam attey, ñu xam lan lii ku ko def, lii mooy atte, lii mooy atte. Amaa nag bu defee nag lan al hukmu alal faa'il, bu defee nag léegi ki jëf léegi kooku nga ne koy atte, loolu daa am ci loxo yi ko Yàlla teg ci atte benn, waaye tamit ci tan ci lan, ci teg atte bi ci kawam. Looloo tax wax yi cheikh bi di wax ni bu ci kenn déggee ni lan, ni moom dafa gis lan ak takfir lan mutlaqan, déedéet, ku def li rek yéeféer, waaw, ku def li rek yéeféer la, loolu nekkul mazhab ak doxalin lan ak cheikh abada mukk. Ngir borom xam-xam yi nañ lay waxee ni tey jii tey waxu Yàlla azza wa jalla yufassiru ba'duhu ba'dan, waxu Yàlla da ngay gis aaya bi ñëw di firi lan aaya bële. Noonu tamit ak xadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam, xadis bii nii mën na ñëw leneen, beneen xadis ñëw firi ko. Wa kalaamul ulama tamit kazalik, waxu borom xam ne tamit noonu la. Da nga liir ci benn waxam nga jàpp ni wax boobu fii rek lay yem, déedéet. Am na beneen wax buy ñëw di lan, di firi li muy wax fii, di gën a leeral li muy wax fii. Moo tax ak Cheikh, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa bokkoon na ci mazhabam ci doxal na la xam gëmoon na la lu mel ni lan dafa am ni nit ki di ko defal la iqaamatul hujja, waaw, taxawal ci moom lay nekkul def na rek nangam, déedéet. Waaw, loolu nekkul woon mazhabam abada. Looloo tax man looloo tax ay jamonoom ñu tuumaal ko ba léegi ci xeetu tuumaal yi bari ba jamono ji yaa ngi koy dégg nga yéeféer loolu nit ñi yépp, déedéet, abada. Moo tax bi ñu ko waxee loolu ci jamonoom, mu tontu ñi wax tuuma boobu la, mu ne leen: wa in kaana ana, mu ne laa ukaffir man abada sanam inda Abdul Qadir al Jaylani aw al Badawi. Mu ne moom du takfiiru lan ñiy jaamu xërëm bu nekk lan ci xabru Abdul Qadir al Jaylani ak lan al Badawi bi nekk Misr. Mu ne ñii jaamu boobu xërëm yooyu, mu ne moom takfiiru la, jàppee lu ne yéefe. Lan moo tax? Mu ne li adami jahlihi wa adami man yunabbihum, ngir am na ci ñoo xamante ne ñoom ay juhaal lañ, dañoo réer, amul tamit ku leen gindi, ku leen xamal. Naka lay takfiiree ki nga xamante ne moom lam yuhaajir ilayna, ngir dañ koo tuumaal wax ko ku gàddaay lu da doon takfiir koo xamante ne moom gàddaay jamono ñëw la ñëw fekk ko. Mun leen bu nekkee ñay jaamu xërëm ñële, ñay jaamu xërëm te fi'lan loolu xërëm la, takfiir la, naka lay takfiiree ki nga xamante ne moom gàddaay ñëw fekk si? Moo tax ni lii liñ ciy jànge mooy lan? Al ahkaam, attey, waaw. De lan? Al hukm alal faa'il, ngir nekkul képp ku def shirk yakunu lan? Yakunu mushrikan. Nekkul képp ku def bokkaale rek dafay nekk bokkaale kat, de. Nekkul tamit képp ku tàbbi ci kufr wala wax na kufr yakunu kaafiran. Nekkul képp ku tàbbi ci bidaa da ngay wax mubtadi, déedéet, déedéet. La war a dàq ci moom lañ ko war a xamal, force ñu xamal ko ko, la war a dàq ci moom dàq ci moom ba pare. Looloo tax kenn ci borom dafay wax mu ne, Ibnu Taymiya rahmatullah dafay wax mu ne, Mu ne boobu muy jàng boobu da doon wax expliqué nit ñi léeg-léeg uslub masalan ci daawa ci koo gis masalan muy def shirk. Mu joxe misaal, mu ne boo gisee léeg-léeg, mu ne boo gisee waa joo xamante ne mu ngi ca xabru yonente bi, waaw nga dem Madina, mu ne nit koo xam ñëw na ko ca xabru yonente bi, muy sukk di ñaan yonente bi, yaa Muhammad al madad nangam, di ñaan, di ko ñaan. Looy def? Looy def? Mu ne kooku buy def loolu yaa ngi xamul dara, jeex kooku. Mu ne ñëwal, ndax da nga koy ñëw wax ne yow li nga def bokkaale Yàlla, bàyyi ko. Ndax loolu nga koy wax? Déedéet, mu lay jàngal, mu ne boo ñëwee ba ko la nuyu, nuyu, wax ko salaamaaleykum wa rahmatullah, mu xam nag ni yow lan da nga koo jàppee mbokk, mu xam ni yow da nga koo jàppee mbokk, jullit nga ko jàppee. Waaw. Mu ne topp nga xamal ko lan fadl, ngëneel bi nekk lan fi ñaan Yàlla, fi ñaan Yàlla, ayaat yi ci ñëw, ahadis yi ci ñëw, ngëneel bi nekk fi ñaan Yàlla, ak yonent bi mu ci wax ni jaamu Yàlla la, bokk ci xeetu jaamu yi gën a màgg. Expliqué ko lépp lu jëm ci wàllu du'a ba fi nihaaya, ba fi mu yem, nga daal di koy xamal nag ni lan, ni ñaan keneen ku dul Yàlla dafa war a ñaan Yàlla, loolu bokkaale Yàlla. Ngir lan? Ngir jamono boobu dana fekk ni yow waajale ko, préparé ko ba àtte bi buy dal ci ay noppam, mu dal dalin la bu oyof. Ngir àtte léeg-léeg am na nit ki noo koy joxe ci njëlbeen day xaw a jafe, day xaw a diis, day xaw a diis. Waaw. Waaye kay digle lu baax di tere lu bon dafa war a uslub bu ñu waxee nit ñi, rawatina nit koo xamante ne tey yaa ngi koy door a gis, rawatina nit koo xamante ne yaa ngi koy door a gis tey, kooku mënoo ñëw rek, xamul. Waaye amal ay lan, ay laytaay yi ngay lay am, yi ngay jiital, amal yi ngay jiital, yi ngay jiital, yi ngay jiital ba defaral terrain bi ba mu baax, marqué ko ba mu baax, balaa ngay xàll yoon bi jaar, balaa ngay xàll yoon bi jaar ci digg. Kon il faut xam naa dañ toxal incha Allah ngir lu ci bu ñu tàmbalee fi dafay xaw a bëri ngir ci wàllu du'a lay wax, te li mu ci wax fii dafa xaw a bëri, buñ amaana heure bi kon dina xaw a tare. Kon dina ñëw ci biir dina tabaraka wa taala ci dars bi di ñëw ñu tàmbale ci xadis ak du'a muxul ibada, wax yenn ci ahkaam yi nga xamante ni wax na ko ci du'a, ci ñaan. Wa hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin